Coow li bari na, waaye nag ñun li ñu waroon a def loolu lañ def, ndax lotissement bi maa ngi fàttali ne 2012 la woon ci jamono Aïda Mbodj. Yàlla di ko lawal, di ko lawal, ñuy dem ak a dikk ba Yàlla dogal ci avril 2019 mu sotti, tasanteeg beneen équipe municipale boo xam ne nii monsieur le maire Gana Mbaye moo ko dirigé. Donc délibération conseil municipal am nañ ko, am nañ avis favorable bu commission régionale d'urbanisme, jóge fa am autorisation du ministre. Ñëw nañ def application plan bi, commission d'attribution bi aussi réunir na, procédé na à l'attribution. Te comme collectivité territoriale la ñu nekk, dañuy wax ne en matière foncière le contrôle a priori s'exerce. Donc bi ñuy defee li ñuy def ba pare, jébbal nañ ko le représentant de l'État, en l'occurrence le préfet, mu approuvé procès verbal d'attribution bi. Kon jàpp naa ne coow li mën na bari, waaye ñun fi nga xamante ne bi foofu la ñu yoon war a jaarale, jaar nañu foofu ba yegsi ci cëppaandaw ji tey. Boo nee bay dëkk, bay dëkk, ça veut dire que yow fi nga dëkk moomuloo ko, da nga ñëw fekk suuf boo xamante ne bii suuf la, domaine national la, nga daal di fa fàkk dëkk. Benn ñaareel bi ci biir dëkk bay dëkk yooyu, am na ci ñoo xam ne malgré sommation yi ñu leen di jox, malgré tere yi ñu leen tere, tabax nañu. Bi nga xamante ne bii commission bi réunir nañu war a dem ci attribution parcelles yi, il était question au début que sax ñu génne leen fa bala ñuy commencer, mais monsieur le maire ñaan njekk waxtaan ak commission bi ba ñu ne dañu fay dem recenser ñi nga xamante ne bii réellement dañ fa dëkk, parce que am na ñoo xam ne dañ fa jàpp mais dëkkuñu fa, mais am ñoo xam ne ni ne dañ fa dëkk ak seen njaboot, xaj na jamono jàpp na leen ba tax mënatuñu nekk seen ay kër, ñu dëkk fa ak seen njaboot. Monsieur le maire ñaan commission bi ñu recenser leen, ñu recenser leen, dem fa guddi, parce que dañu jàpp ne ku dëkk ci kër boo fa demee guddi da nga fa fekk, ku jëkk ci kër itam xaj na boo fa demee da nga fa fekk waañ wu muy toggee wala boog da nga fa fekk wanag wu muy suturloo. Donc ci loolu la ñu sukkandiku def recensement ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo nekk ci bay dëkk yi. Ba ñu paree itam ñu jox leen kenn ku ci nekk parcelle. Naka lañ ko defee? Suñu yéene moo doonoon kenn ku ci nekk fi nga nekk ñu bàyyi la foofu, mais lotissement xam nañ ne ay plan la, dafa am ay mbedd, dafa am ay espace yoo xamante ne bii pour destiner à des infrastructures socio, comment dirais-je, socio-économiques de base, muy ay école, muy dispensaire, muy marché, muy leneen ak leneen. Donc bi ñu xoolee configuration plan bi, gis nañu ne kenn ku ci nekk fa nga nekk mënuñu la fa bàyyi. Mais commission bi ci encore ñaanu monsieur le maire xool na kenn ku nekk ci zone bi nga nekk, maanaam ci rayon bi nga nekk, ñu yëkkati numéro de parcelle jox la ko foofu. Kon nag jaadu na ci tey ñi nga xamante ne bii tey ñoom ñoo fa newoon def habitat spontané, ñu jëlee leen ñun ñu nekk ñu war a épouser contour lotissement bi, ñoom kenn ku ci nekk ñu yëkkati parcelle jox la nga dem ca kër gi ñu la jox. Parce que li doon jafe mooy nga ne dama faa dëkk man ak sama njaboot te joxuñu ma parcelle. Mais ba ñu recensé, parce que même bi ñu paree ci procédure de distribution bi, gis nañ ne ay doublon am na. Gën nañoo delluwaat tey ci bay dëkk yi, gën a xoolaat ña nga xamante ne bii xaj na ay omission lañu woon ci recensement bi, ba jëlaat leen en compte avant que le procès verbal définitif d'attribution ne soit clos. Waaw, damay fàttali ne délibération bi nga xam ne conseil municipal defoon na ko ci jamonoy madame la présidente Aïda Mbodj en 2009, demande la boo xam ne université moo ko defoon auprès du conseil municipal. Ci boobu la ñu jël délibération ne dinañ leen jox 400 parcelles bu lotissement bi sottee. Bi ñu demee ba Yàlla at lotissement bi sottee, ñu gis ne l'offre est nettement supérieure à la demande est nettement supérieure à l'offre. Alors ñu ne kon nañ ko wàññi def ko 200 parcelles. 200 parcelles yooyu aussi dañu ne comme donc conseil municipal bi nga xam ne moom la monsieur le maire Gana Mbaye dirigé, moom moo revenir ci nombre de parcelles yooyu. Bi mu ci revenir aussi def ko 200. Bi mu ko defee 200 aussi, te loolu dama ne délibération conseil municipal bi la. Dem nañ sax ba yemuñu ci loolu, dañu wax ne comme coopérative université bi la, nañ ko tasaare ci site yi ñu war a lotir, parce que bu boobaa comme ñoom Yàlla dogal na am nañ doole, zone boo leen jox dinañ ko viabiliser. Moo tax jël nañ un certain nombre de parcelles ci 200 yooyu, sësale ko ci université, Boo demee ba DV centre, am na beneen lot de parcelle bu nekk foofu ci 200 yi. Boo demee ba Léona, am na Léona Rail, Léona profondeur. Léona Rail am na un autre lot de parcelle bu fa nekk, Léona profondeur am na un autre lot de parcelle bu fa nekk. Donc dañuy wax noonu. Leneen li ci des mooy agent yi nga xamante ne bi c'est des agents de l'administration de l'État du Sénégal, ñoo xam ne dañuy servir ci dëkk bi. C'est tout à fait normal que Bambey di lotir, ñu ñëw demander à ce que ñu may leen ay parcelles pour ñu dëkk, ñu defal leen lu mel noonu. Kon man gisuma. Et puis bu ñu fàtte ne Sénégal Sénégal la. Suufas Bambey amul, suufas Ndakaaru amul, suufas Thiès amul, suufas Sénégal moo am. Te képp kuy citoyen sénégalais, loolu constitution moo la ko garantir. Bu la neexee nga dëkk fu la neex ci Sénégal. Loolu am na, ñëw nañu, sollicité nañ ñu, ay agent, ay fonctionnaires de l'État lañ, ay agent administration lañ. Commission bi jugé na nécessaire de leur attribuer des parcelles. Jàpp naa ne kon loolu dara nekku si. Def nañ seen ay agissement boobu ba léegi tontu wuñu leen. Xañ na mu ñu bëgg a defee neneen, ndax jamono yi ci ginnaaw ñu ngi wax Kër Sakura ay cimetière yoo xamante ne bii dañ ko fa lotir. Xam nga ñun en tant que commune, naka la ñuy mën a jële ay cimetière di leen clôturer? Ñun di jël ay cimetière di leen clôturer, waññeeku di jël cimetière di ko lotir. Xam nga ne kon loolu amul. Li am mooy parce que géomètre bi nga xam ne moom moo war a def lotissement bi, bi mu ñëwee sur le terrain, dafa ànd ak délégué de quartier bi nga xam ne moo dëkk ci quartier bi. Ba ñu demee sur le terrain, gis nañ fa ay tomb yoo xam ne day raaf. Mu laaj délégué de quartier bi, mu xamal ko ne ko fii de yàggoon nañ fi di suul, waaye kenn suulatu fi. Information boobu la jox géomètre bi. Mais bi nga xamante ne bi géomètre bi def na li muy def ba pare, waa population, waa Kër Sakura yi ñëw wone ne foofa noonu am na fa fu ñu morcelé. Ñun immédiatement, monsieur le maire dafa jël attache service régional du cadastre, jox ko information boobu, ne ko là il faut vite agir, génne leen borne yooyu noonu ngeen doole ko la délocaliser ko. Donc lu mel noonu mooy li nga xamante ne moo xam bokkul ak bu am, parce que naka la commune war a jël ay, xoolal cimetière Bambey yu rëy yi nga xamante ne bii cimetière la, ñëpp xam ko. Boo demee fekk fa ay mur de clôture, boo demee ci fan yi ci ginnaaw rek fekk fa ay lampadaires solaires yu ñu fa def pour éclairer cimetière yooyu. Kon naka la nit mën a xalaate ci àdduna jël cimetière, ay foo xam ne dañ fay denc ay nit, nga jëm nga ne da nga koy lotir? Mais ay information la, parce que état des lieux mooy am toujours avant lotissement. État des lieux bi ñëw na, def nañu ko, géomètre bi dem na vers nu mu tuddati, le délégué de quartier, am na information, exploité na information boobu noonu. Jàppoon nañ ne loolu ay tomb la foo xamante ne bii dañ fi daan denc, dencatuñu fa, kon mën na servir de parcelle. Loolu géomètre bi moom moo ko jàpp. Mais ñun bi ñu jotee information bi, en tant que commune, suñu première réaction mooy ñu génne ko fa, parce que ñun on est là pour l'intérêt des populations, mais nekkuñu fi pour di fitnaal population wala di def population naka su dul noonu. Ñun au contraire, ñun ku jóg jëm ci population, ci ñun la war a jaar door àgg si.